Original ay waay féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay original.
Bawol Production, 20 ans d'existence, 20 ans de carrière, 20 ans de succès. Waaye nag mbokk yi, ci biir 20 ans yooyu, Assane Ndiaye daf ci ànd ak xaritam, doomu ndeyam, Abdou Aziz Ale Ndiaye. Bii nag moo war a nekk troisième édition sargal Aziz Ndiaye, l'homme d'affaires, borom Jado. Assane Ndiaye ni damay andi la crème de la lutte sénégalaise, xale yi nga xam ne ñoo dàq bëre, dàq mobiliser, dàq ambiance ci lamb ji. Déglul ma grand combat bi: Mbay Guy gi, doomi Bawol la jël daal di koy boole ak xale bi nga xamante ne nii mooy Ngemboo Yaraax di Moussa Ndoye. Alpha numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Caatu Bambilor, drapeau Ngagne Diop, maire de Bambilor. Tafa Leer numéro 2, ndaanaan bi, champion bi, moo war a jàkkaarloo ak doomu Jolof, xale bi mën a bëre lool. Modou Anta numéro 2, doomu Thiès, war a jàkkaarloo ak Saa Yaraax. Kewel numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Boy Niang numéro 2, drapeau Nar Ñaan, borom Sandaga. Yeneen combat yi ca gannaaw nag moo gën a neex, moo gën a doy waar, ndax Assane ay ndaanaan rek la boole. Assane Ndiaye ak waa Bawol Production nag dese lu ñu dara amateur. Assane ni sponsor yi may àndal ci bés bi bokk na ci Boisson Original, Boisson Cobra, ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Huile Jador, Distingo Tibet. Mbokk yi, rendez-vous baa ngi noonu le 10 novembre ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Bawol Production, n'est-ce pas? Du min ngeen Assane Ndiaye, kenn du leen wax ndaanaan la.
Bu met noo dégg noonu ma ko dégg ci ay nit.
Damay laaj, wax ma kan moo la wax lii.
Benn waay ju dëkk Géejawaay.
Xam nga lii musoo kaa wax yow.
Waaw, mu dama ba ma ko déggee nag.
Bu ma la bëggee dóor mere la ngay doog a wax lii pour wàcce ma.
Non.
Sama non si.
Non, man su ma gisee nit
musoo wax lu mel ni. Non, déglu ma rek, dañuy waxtaan entre nous.
Mais bu ma waxee ci nit lu baax, dama koy bëgg a fësal.
Waaye musoo ko wax. Musoo ko wax.
Mais wax
Bi nga xamee ne dama laa eenal, fu ma la gisee bëgg dama lay bëgg a coob. Si ngay doog a waxee lii.
Mais Xanaa léegi baal nga ma.
pour bëgg a wàcce sama tension. C'est pas possible.
Non, man tëb tëb bi.
Kan moo la wax lii?
Non, nit ku baax ku dëkk Géejawaay moo doon wax say wax, di wax ay say baax baax ba àgg ci loolu. Mu marqué ma jara. Mais man mbëkk bi marqué, xam nga la moo marqué? Liiru daa tekk ngembam, def direct kër waa ji, seeti ko, jël ko yóbbu hôpital, faj ko ci xaalisam, faj ko, dellawaat ko këram, taxawu ko ba waa ji wér. Loolu mu nekk geste bu ma marqué ci moom. Alaaji Liiru Jaan, nuyu naa la siyaar.
Kan moo la wax?
Dégg naa ko fu bari, moo ko déggoon ci benn nit du ma ko gëm, mais ñi ko wax bari na.
Géejawaay la dëkk moom mii, Gunaas naar, Gunaas la dëkk. Waaye dama koy wax lii mu ko wax nii. Xanaa Salik naar moo la ko wax kon.
Zal wax na ma ko ak ñaax Iba Sarr wax na ma ko. Dégg naa ko ci ñu bari. Iba Sarr wax na ma ko, Zal wax na ma ko.
Waruma yeb.
Non, du yoon, yow sama grand nga.
Ndax ñooñu ngay tuddoo samay nitu démb lanu. Kon yow waroo maa yeb, doomu Géejawaay nga, Gunaas nga dëkk. Waroo taxaw chaque jour di ma tooñ, di ma sànni xeer, di jaxase nit ñi, di dëkk Géejawaay, di wax lu ñaaw ci biir Géejawaay. Loolu waru la, kon du sa cër.
Bàyyi nañ ko. Wax ji moom.
Tey lii nga ma waxal nii, lu ma la jàppaloon baal naa la.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Lu ma yàgg bëgg ngi.
Li ma waxal nii, nit musuma kaa waxal.
Ndeysaan, ci journaliste.
Waaw, te journal, pourtant am na journaliste yoo xam sama lu baax. Waaye dañoo soxor, dañoo bon, dañoo iñaan, musuñu maa waxal lu baax. Lu bon rek lañ yàkkam ci man, te lu bon rek la ñuy wax ci man.
Mais man mos naa la ko waxal arrêté.
Musoon nga ma kaa waxal, waaye non, déglu ma, musoon nga ma kaa waaw.
Alioune Seye 2 la ma fekk.
Oh waaw, bi may ndeysaan.
Ma nekk booy bu ndaw di
Waaw, waaye yow da ngaa soppeeku léegi. Tey maa ngi ci booy bi naar, xam nga dama ko mere woon. Ba démb, barki démb mu xew jamaïcain bi rek, maa ngi koy dóor ba am ñuy saytaane yu génn bi naan dama ko génn lan paaka.
Waaw, tiitire lu garaaw ba samay mbokk di ma woo.
Ma booy boobu, booy saytaane boobu, doomu Serigne Ndiaye bi. Makan, doomu Serigne Ndiaye bi, saytaane la. Booy su amoon jom day bëre ji, ndax baayam dafa ub làmb. Su amoon jom na bëre ji.
Mu bàyyi ko fa dem.
Ah waaw, ndax tamit da koo doon, ndax am na façon ñeneen ñoo xam ne ay mbër lañu woon, léegi wax la ñuy def. Na wax da daa gën a yomb guy gee keneen ka may tur bañ a tur borom biir bu ngand bi. Borom boobu ngand bi. Wuy ma.
Waaw.
Benn affaire laa lay xamal. Benn affaire laa lay xamal. Li nga ma waxal nii, yaa ngi wax lu yàgg.
Waaw, lu ma marqué, billaay daf ma marqué ba ma ko déggee.
Mere woon naa la ndax saytaane nga, bàyyil affaire u jaxase nag.
Bàyyi naa lépp.
Bàyyil affaire u jaxase.
Mais lu mel na man nan laay
Waa jaxase wax nga sax keroog, gis naa sa vidéo boo jëlee pimpi muy wax ci buur. Man bu pimpi loolu mu def, man dama cee d'accord.
Ànd nga ci.
Bu baax a baax. Nit ku ne sa gox nga am, nit ku ne sa gox ngay défendre. Dara nekku ci. Dara nekku ci, waaye nag léeg-léeg su bon su amee, léeg-léeg day ko xaw a dagg. Chaque jour nga def ko, ndax benn jour.
Bécaye del dagg yooyu.
Benn jour defoon nga ko ci Pathé Balde, mu wax toj toj nga Nga génne ko.
Bàyyi fàttaliku yooyu.
Chaque jour soo waxee naan damaa juum, bàyyil juum gi, li ngay juum bari na. Waaye pimpi loolu mu wax, man ànd naa ci.
Pimpi li mu wax ànd naa ci de. Ku nekk sa gox nga dëkk, ku nekk sa gox ngay défendre. Pimpi loolu moo wax ànd naa ci.
Macha Allah.
Voilà, waaye nag tey li nga ma waxal, lu ma la jàppaloon bàyyi naa la ko, ndax lu baax loolu kenn mësuma kaa waxal, te loolu daf maa marqué woon. Loolu ba muy am, damaa dem bëree dóor waa ji mu daanu. Ndeysaan, sama supporter oh kontaan. Mbëkk kii bi ba adduwaas bu xar bopp bi.
Waaw.
Waaw, loolu dëgg la, loolu nga wax noonu dëgg la.
Nga ñëw ñu wax la ko.
Ñu nga ñëw ñu wax ma, ma daal tekk sama ngeem rek jubal fa sanguma. Waaw, waaye nag sant Yàlla. Yu baax yooyu soon koy wax daf may encouragé. Waaye su fekkee samay ñaaw rek ngeen di wax, samay ñaaw rek ngeen di génne, loolu damay mel dama yaakaar ne soxor la. Léegi nag yow dama laa mere woon, nga ñëw waxal ma tey lu baax, baal naa la ci xol bu sedd guy.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñiy dox sama diggante ak moom nañ ko bàyyi.
Baal naa la. Waaw, baal naa la ci xol bu sedd guy, ndax lu baax li nga ma waxal tey. Waaye dafa am lu xew lu ñuy njëkk a wax. Dañuy jaale sunu frère, doomu sunu doomu gox, doomu Sénégal, muy Lat Diop, waajura bu góor bi làqu. Ñoo ngi koy jaale Sénégal yëpp, di ko jaale Guédiawaye gépp, di ko jaale ñëpp, ñoo ngi koy jaale. Vraiment Lat sunu Lat la. Di wax nag solennellement président Diomaye Faye bàyyi Lat solennellement, dañuy ñaan ñu bàyyi ko ñu dem ci mu dellu ci njaboot gi, comme que waajuram dafa làqu. Ñoo ngi koy ñaan solennellement, ñoo ngi koy ñaan président, di ko ñaan Ousmane Sonko premier ministre, ñu bàyyi Lat Diop mu dem ca njaboot ga. Comme que nag wax dëgg Yàlla lii am na, nan ko bàyyi. Ñoo ngi koy ñaan solennellement. Ba pare tey ji jàpp ba fi jàppee Sonko, téye ko. Man dama doon wax nan ko bàyyi jàmm am, nan bàyyi Sonko, nan bàyyi Sonko, dama ko doon wax. Comprendre, man jàmm laa bëgg. Kon nag solennellement daal ñoo ngi ñaan président Diomaye Faye, président Sonko, premier ministre, ñu ñaan ñu bàyyi ñu Lat Diop te Yàlla tax. Voilà, ñu ko jaale ñëpp. Tey fi nu daje nii tey, sama rak, sama xarit xewle di tudd. Nee naa ko tudd bii muy tudd nii def na loo xam ne mébatoon na ko bu yàgg.
Mais lii tudd la wala ngénte?
Barke sëñ Bamba day tudd. Billaay su ko yëgaloon fii dëkk bi toj. Balla Gaye day tudd rek. Day tudd, waaye dama xamal la benn affaire. Balla Gaye li mu yéene woon ak li mu bëggoon da koo def tey. Moo tax tey xol ba sedd, moo tax ba tiflee ca nopp ba na tuddee leen doom ji Aziz Ndiaye mu tuur xéewal. Alaaji Ala Ndiaye Aziz mu tuur xéewal. Xol ba dafa sedd ndax loolu dafa fàttaliku bis bu ma koy tuddee doom boobu damaa kontaan te turu yéene la ma tuur xéewal. Ma fàttaliku ba may tuddee Modou Dieye seen doom, sama xol sedd ma tuur xéewal, xam ne turu yéene la. Lii mooy turu yéene. Balla dafa yàgg mébét lii. Yàlla na sunu doom ji màgg ban koy ñaanal soxna. Yàlla na nu fekkee njariñam. Abdou Aziz Ndiaye bi ñu ko tuddee, Yàlla na fekkee njariñu xale bi, ndax tey tur bi Aziz da koo mérito, ndax Aziz taxaw na Balla taxaw waajur kilifa, taxaw ko taxaw nijaay, taxaw ko taxaw mag, taxaw ko taxaw ko lépp, ëmb Balla. Comprendre nga, loolu ñun ñëpp la ko defal te ñun ñëpp a ci kontaan. Turam bi daal mérito na ko, Aziz mérito na ko, ñoo ngi koy félicité kontaan, ndax li ma gën a marqué, yéen ñëpp a teew te Balla dafay tudd rek waxu ko kenn, ñëpp teew. Loolu lu ma marqué la. Moo doon la bis bi tuuti borom lay tollool, borom bis bi tuutiwul, kin tuddee bis bi tuutiwul. Kon nag ñoo ngi leen di ñaanal xale bi Yàlla na màgg ban koy ñaanali soxna ma bokk ña koy ñaani, Yàlla may ma wér attal ma bokk ca ña koy ñaani ca yor gura ga.
Ci yow mi.
Waaw.
Boo ko fekkee dina garaaw de.
Nu muy garaawee?
Liiru jaan bu fekkee xew liir bi ñuy tudd tey war ko ñaanal jabar.
Waaw, loolu ci Yow ku ma Voilà, yow mën nga maa waxal.
Mais liir xale la. Ki sama morom la. Ki sama morom la.
Ndax kii ñoo
yare woo mat buy dem.
Mais liiru xale la.
Dañ koy jàpp buy dem.
Eh, liiru xale la.
Waaw, yow xam nga ci dara, su ma nekkee xale wala ma nekk mag xam nga ci dara.
Barki Seydina Mohamed xale la.
Barki sëñ Bamba suma xarit la, wax na dëgg.
Macha Allah.
Kii ñoo defandoo lépp.
Liiru xale la.
Géej, waaw, suma xarit la.
C'est le monument.
Billaahi wallaahi.
Bi écurie Waalo di nekk essence tali bu mag. Xale yi ko xam bariwul.
Dëgg la, dëgg la, yaa ngi wax.
Ñu jóge fa dem arène Doudou Baka Sarr, xale yi ko xam bariwul.
Waaw, kon xam nga ni moom doomu Waaw,
Bi ngay ànd ak Boy Diouf. xale yi ko xam bariwul.
Mais liiru ñu ñëw tuuti tey ci bis bi.
Waaw.
Dama am ñu ma dégg ñu ne saytaane yi doon wax nañu noppi. Saytaane yi doon wax diggante Balla Gaye ak Sa Thiès nañu noppi. Tey ñu gis Sa Thiès teew.
Jël naa ko, waaw.
Ñëw ci tudd bi.
Ah waaw, léegi xam nga benn affaire.
Aca waxal, waxal, waxal.
Léegi xam nga benn affaire moo am.
Waaw.
Seytaane yow ci nga bokk.
Mi Jubóowuñu léegi.
Waaw. Non, waa dama lay wax, waaye ci nga bokk. Booy bi ci la bokk. Waaw, ci la bokk, kii ci la bokk, kii ci la bokk, kee ci la bokk, kee ci la bokk, Madou Diouf ci la bokk. Ak kii, waaw, non, ndax xam nga lu tax?
Duudu ci la bokk.
Yëg yëpp, ndax xam nga lu tax?
Aysa moom waxul li nga
Wax Aysa dafa soxor. Aysa su ko nit ñi xamee ginnaaw Yàlla maa tax.
Yaa tax.
Ba muy ñëw di ripañ ripañ yi, ma naan ko nii ngay def, nii ngay def, naa ngay def. Ay sa ñi ko taal si laa bokk, waaye mu sa taxaw wax ko. Chaque jour mi ngi jël sama noon mu may sànni xeer. Ñi ko taal ci laa bokk, chaque jour mi ngi jël samay noon ñu may sànni xeer.
Moom xam nee na moo la taal yow.
Woyu bi dëkk Caaroy. Ay sa xam na boppam, man xam naa ñi ko xam, su ko nit ñi xamee maa tax.
Waaye Ndiaye nee na mi ngi ñëw.
Nopp na fi ñëw, na ñëw. Waaye dama lay wax, danga ma doon wax laaj léegi, am loo ma doon laaj.
Sa Thiès ak Balla Gaye, teewaayu Sa Thiès tey.
Saytaane nee naa la. Balla mooy Sa Thiès. Sa Thiès mooy Balla. Ñi saytaane woon di ruuma daal di wax, ñoom ñëpp rus nañu. Tey suñu amoon gàcce dañoo war a dee. Tey ñi yàkkamte woon lii de, tey ñi doon talaxu di rëy làmmiñ di rattat di wax, ñoom ñëpp xolal dañoo war a ñaw seen gémmiñ gi fi mu ne. Noppi tëj seen làmmiñ. Li lañu bëggoon amul. Te loolu barke Serigne Fallou Mbacké, jàmm rek mooy am Géejawaay. Jàmm rek ñoo fiy am. Balla Gaye ak Sa Thiès ñoo bokk ndey ak baay. Yaay Sadio seen yaay. Double Less ma ñuy jooy te noppeegul mooy seen baay. Comprendre nga, ñu bokk ndey ak baay. Comprendre nga, Balla yéen a Sa Thiès, Sa Thiès yéen a Balla. Comprendre nga, Balla Gaye li Sa Thiès li Balla Gaye am loolu la war a am, te foofu la teg bëtam. Roi des arènes daf ñu ko war a indil biir Géejawaay.
Moom Sa Thiès.
Moom Sa Thiès. Comprendre nga, ah fi Balla mag ji teg bëtam at fi mag ji àgg fa la bëgg a àgg, moom fa la teg bëtam.
Jafe na ko de.
Dina ko am léegi.
Tegoon bët bàyyi na lamb.
Balla Gaye, Sa Thiès, ku bëriwul ak moom da nga koo ragal. Ku ñuy wax combat ak moom ngay laam-laamee, ñi ma woo ko.
Moom Bombardier lañ doon wax te fi na
Waxuma Bombardier ak nag ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ku bëriwul ak Sa Thiès da nga koo ragal, wala say mbokk ragal ko. Man maa wax loolu man. Sa Thiès àgg na, Eumeu Sène daan ko. Du tax mu nekkul mu tax yekk yaafuus taxul mu wàcc. Te xamul tax. Eumeu Sène jóge na ci defet, ñëw na am ndam.
Waaw.
Tapha Tine a ngi nii, def na fi lu ne, barki démb la ko Balla Gaye daan. Comprendre nga, bu nu xoolee foofu tey Balla Gaye, Sa Thiès dafa daan ay moroomam. Ana Reug Reug, Sa Thiès daanu ko. Ana Siteu, Sa Thiès daanu ko. Ana ñoom ne ana mbëri fi jaar yëpp, Sa Thiès daanu leen. Kon nag j'arrête, Sa Thiès àgg na fa mu war a àgg. Ku bëreewul ak moom da nga koo ragal. Ku bëreewul ak moom da nga koo ragal. Ku bëreewul ak moom da nga koo ragal, maa ko wax. Waaye benn affaire laa la xamal, fii jàmm moo fi am. Ku fi yéene woon lu ñaaw wala nga bëggoon lu ñaaw Géejawaay doo ko gis. Xanaa di nga tëj sa làmmiñ nga noppi.
Billaay, mais attends, dégg naa mois de juillet.
Waaw.
Balla Gaye 2 jot na avance pour mois de juillet.
Ku la ko wax?
Dégg naa ko de ci weewu bay.
Fan nga ko déggee?
Ci nit ñi, nit yi làmb yi rek.
Kan ak kan?
Bari nañu. Am nañu toog fii ci jotaay bi, dégg naa.
Avance kan la jël?
Dégg naa yalmin bi la jël avance am.
Ku la yalmin bi am na lu ko doy tamit ci loolu, yemal ci loolu.
Mais ñaari avance dafa Dégg naa jël na avance Siteu.
Non, waa déglu ma rek. Déggoo yalmin bi wax, déggoo ay mbokkam wax, danga may déglu rek. Yalmin bi am na lu ko doy, am na lañ ci moom, lañ ci bàyyi ko moom génn ci lañ ci bopp, bàyyi leen jàmbur. Ñii dañoo nekk ci combat. Si Siteu at Modou dañuy bëree, dañoo nekk combat. Te Modou Lo fonk na bis bi, Siteu fonk na bis bi.
Mais dégg naa Da ngeen dégg naa ni da ngeen jàpp ni Siteu day daan Modou Lo, moo tax ngeen jël avance.
Waa déglu ma rek. Non. Barke Serigne Saliou Mbacke, billahi wallahi wa taala, yéenay wax wax bu ñaaw. Bàyyi leen jaxase nit ñi ci affaire saytaane yaa ngi noonu. Bu leen waxati loolu. Man ñoom ñaar ñëpp samay rakk leen, Siteu ak Modou Lo ñoom samay rakk leen, jàmm laa leen yéene ñoom ñaar ñëpp. Ñoom ñaar ñëpp jàmm laa leen yéene. Ku ci daan baax na. Comprendre leen wax wax bu rafet. Tey bàyyi jaxase di ji. Bu leen mel ni buur géwël di tas këru jàmbur yi. Bu leen di tas këru jàmbur yi, bu leen mel noonu. Dégg la wax, liggéey leen li ngeen war a def. Comprendre, wax wax bu rafet, di def def lu rafet. Bu leen jaxase. Bu leen jaxase, àdduna amul solo. Dégg nga, àdduna amul solo. Def leen seen liggéey. Def leen seen liggéey. Saytaane woon say ay saytaane nga, yow saytaane nga. Waaye tey waxal nga ma lu baax. Wax nga loo xam ne tey ñu bëri kenn musu kaa wax.
Mais da nga ne tur bi Balla Gaye joxe tey fii tuddee liir bi Abdou Aziz Ala Ndiaye bettu la.
Waaw, bettu ma.
Man bett na ma de.
Barke Serigne Bamba Mbacke bettu Bi waaw, yow la bett.
Mais man daf maa bett.
Waaye man dafa bett. Xam nga
Xam nga tax mu bett ma? Xam nga tax mu bett ma jara? Man liir bi tey dama jàppoon ne Eumeu Sène lañ koy tuddee.
Pourquoi? Xoolal affaire saytaane.
Moom laa
Pourquoi? Waaw, dama lay wax pour loolu, pour lan la?
Mais saa dina ko rey.
Pour lan la?
Waaye naar li tax
Waaw, lan moo tax nga wax loolu? Dama lay laaj, lan moo tax nga wax loolu?
Non.
Xalaat rek.
Waaw, lan moo waral loolu?
Eh mais kii.
Booy gis nga affaire saytaane ngeen def. Waxaloon nga, non, dama lay wax rek di ma lan la def ci biir kër, lan la def ci biir kër gi?
Mais jubóo woon ngeen.
Trois fois.
Booy xool, dama lay munoo bàyyi sa affaire jaxase ngay def. Munoo bàyyi sa affaire saytaane. Di nga lay wax Balla Gaye tur bii mu tuddee Aziz Ndiaye juumul te yàgg na koo mébét, yàgg na koo yéene. Tey su ko Yàlla defee tey ñëpp a ci kontaan, man kontaan naa ci, ñëpp a ci kontaan, famille bi Balla Gaye ñëpp a ci kontaan, waa Guédiawaye gépp la ci kontaan, ndax ñun ñëpp la ko defal, ah ñun ñëpp la ko defal. Waaw, kon nag sunu xol seet na, sunu doom ji Yàlla na dund ban koy ñaanal soxna. Jërë ngeen.
Nga bokk ci ñi koy ñaan.
Jërëjëf.
Jërëjëf, kontaan.